Mais lan nga gis ni dañu war a ñi jëndoon licence? Dañu war a jëndaat licence wala licence yooyu dañ ko war a continuer ba saison bi jeex?
Non.
Sa xalaat ci loolu?
Non, dama li ma gis tey, même suñ la joxee licence bi nga àggale combat yi nga dese woon, mais bu jeexee da ngay ñëwaat. Licence compliqué wul, c'est-à-dire que yow même bu ñu la joxee licence, da nga amoon ñaari combat yu des. Ñun la kaay tëgg ko, parce que yooyu jëndoon nga licence pour daaw la woon.
Ah ok.
Léegi boo ko daggee pare, bu jeexee xam nga ngay daggaat. Kon ça veut dire que gisuma.
Mais ñi dese woon journée yëpp dañoo war a tëgg ba pare ñu soog a jëndaat licence.
Waaw, dama ne tey ji bu ñu eggalee journée yooyu ba pare da ngay daggaat. Te xanaa néew ma sa journée yooyu nga dese rek moom ngay dagg yem ci quoi. Donc kon jàpp naa ne CNG moom dana àggale lamb yooyu, mais bu ko eggalee ba lamb yooyu jeex, léegi nag ñu commencé waat ñu amaat yeneen licence.
Coow CNG bari woon trop ci Abdoulaye, mu gis ñu ko mu yëy ci yàbbi ci moom ak kuréelam.
Non, bëgguma ci wax. Xam nga duma ci wax, man du ma waxantu. Damaa xam lu bari, fekkee lu bari ci làmb ji, teg ci sama bët, moo tax du ma waxantu. Bëri na ñu ma dégg ñu bëri ñuy wax, wallahi wal azim, mën naa giñ ci baaxu yonente bi, li ñu wax dara lañ ci xamul. Xamuñu règlement. Yow xamuloo lan mooy problème mu làmb actuellement. Ñun xam làmb lan la ñu war a def tant que defuñu benn bloc régler suñu situation, suñu problème mu làmb. Tant que mënuñu def bloc ñun régler ko, jarul coow li bari. Da ngay gis ku def sorte. Te li ma ci gën a metti nag, ñëpp ndeysaan dañuy jël lépp teg ko Alioune Sarr. Alioune Sarr dafa am lu ko état sant na mbër yi jot seen xaalis au niveau du CNG bu ñu bëree ba pare, et pourtant ñi ngi koy jot. Nañu fexe ba tey jii recette yi war a am mu dem ci ministre bi, te loolu mi ngi am. Yow soo ko posé question, lu mu lay wax? Soo ko posé question wala ñu koy laaj rapport, lu muy wax? Nañ ko laaj ministre bi.
Waaw.
Mais kooku état moo ko liggéeyloo. Li ko état defloo def na ko depuis Abdou Diouf ba léegi. Ñu fi nekk nii, ñi fi jaar ñëpp, ministre yi bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Mais parce que bu liggéeyam setlu woon sell, mais kooku du fi toog ba heure bi.
Waaw, mais amateur yeeg mbër yeeg yenn supporters yeeg ñenn ci yenn promoteurs yi, li ñu wax ne daf fi yàgg, 24 ans la fi toog.
Am na lu ko fi gën. Dama ne 24 ans ak 25 ans yàgg fi te mën a amal nit ñi njariñ bokkul ak yàgg du raison. C'est-à-dire que nit loolu du argument. Booy jëlee fi nit wala nga nit ñi fi jógee, da nga naan niw def nan lii, diw lii la def. Mais yàgg fi man bokk yàgg bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ko àndal wér. Sunu nijaay la, sunu baay la, macha Allah, Yàlla yokk ay fanam, yokk ay atam. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñun ñii dem ci biir kees ga, ñii dem ci biir CNG ba di fa fekk la fay xew lépp, duñ ko wax. Waaye li ma xam, Lamine, bu wax jotee nga xam, wax jotagul, daa des tuuti.
Ok, am na solo. Retour Gaston, ñu bari doon ko souhaité. Ren nag mu fas yéene ñëwaat tëgg làmb, décroché ko na ñaari combat. Bi nga déggee retouram?
Lu ma gisee retouram? Non, donc di ko ñaanal. Dañuy sàjjil mbëri ñu tuus. Mais ma jàpp ne ñun waa làmb yëpp war a sàjjil tey Gaston. Làmb ñi yor làmb te dañu bëgg làmb, xuma ko bëgg làmb de, tey ñëpp a war a yor galeen sàjjil ko. Parce que xamul tax dañu toog 2 ans mënuñu am benn combat bu mag. Tey mu ñëw ni ñaar lay andi, boole ko ak di communiquer. Gaston mën naa wax ne mooy avocat làmb ji. Gaston bu doon xare la ñuy dem ci guerre, dama naan mooy chef de guerre. Mën naa la wax ne c'est-à-dire que mën naa mooy commandant wala mooy colonel bi. Donc ku mel noonu nag, bu ñu ko amee tey mu ñëw ci làmb, jël làmb ba pare ci promoteur ñi fi matul papa bariwul. Ñu fi woowee promoteur à l'heure actuelle lépp presque ñu ci ëpp.
Dëgg la.
Peut-être bu ci am frère ay Sidi Diakhaté lay doon quelque, mais bariwul. Ñu des ñëpp ñu seen papa la quoi. Que jeunes yi door a ñëw. Donc ku mel noonu bu ñëwee jël lu mel noonu def ko, làmb yëpp ko war a wax merci Gaston, jërëjëf, di ko féliciter, rawatina mu jëlal ñu un Balla Gaye 2, jël ko booleel ñu ko ak Gris Bordeaux. Yaa ngi dégg? Kon jàpp naa ni président association des lutteurs en activité, yaakaar naa ne bu Gaston ñëwee jël tam seen président jox ko combat. Ma koy laaj moom it fu mu toll ak coow li. Xanaa léegi xaw dafay am na coow nag. Doon wër coow, mais am na coow ak
Président.
Am na coow nag.
Waaw.
Booy coow bañ jox la Balla Gaye kay, am nga coow.
Waaw.
Seen président.
Waaw.
Waaw, dama ni booy coow comme tey nii bañ jox la Balla Gaye, am nga coow.
Maa ko jëli kay, mu ne ma Balla Gaye bu mu jëlaatee ma dóor ko mu daan.
Ah waaw, loolu ñun li ñuy ñaan, sant nañu Yàlla. Ñaari mbër lañ yoo xam ne am nañ sensu làmb. Stade bu ñu fëree ma car macha Allah mu fees de ay ndaanaan ñemente mën a bëre lool. Ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mu doon réussite ba ci amoon bu njëkk, bu ko raw Gaston am ko ci. Ndax Gaston nag dafa war a am réussite totale ci combat boobu, ndax bu amee réussite totale, làmbay gagné, parce que làmb la ñëwal, mi ngi nuy xeexal. Kon Gaston, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Abou Ndour, gis naa ko mu bind benn article bu am solo keroog, samp ab laaj ci Gris Bordeaux. Lan moo tax mu nekk ci contre performance, mais chaque jour muy gën a am adversaire yu baax, di gën a am ay cachet yu baax? Loolu lan moo koy may mbër?
Li koy may mbër, encadrement am na ci. Ñaareel bi aussi, xam sa bopp, c'est très important. May wax encore une fois, jeune espoir yi ñëw, nañu xool ci ku mel ni Yaxya Diop Yékini, xool ci ñu bari. Tey ñu ni Gris Bordeaux am na Balla Gaye, tey ñu ngi ci combat bi, ah, bàyyiwuñ ko, ñu ngi def ay négociation pour Balla Gaye jël ñaari avance, jël Boy Niang. Waaw, ñu ngi ci.
Da ngeen a bëgg bu Balla pare ci Gris jël Boy Niang?
Balla war na mën a jël ñaari avance, parce que jël ñaari avance su Balla.
Kon ban combat moo Gris, ban mois la koy def?
Waaw, ci daal mën nañu bëre ñoom bu nekkee Covid bi jeex na, bu dee Yàlla def na mu gaaw a jeex.
Waaw.
Vers mars avril, bu dee sotti na, su paree mën na jël Boy Niang fin saison.
Te loolu mooy seen mébét.
Waaw, loolu ñu ngi koy négocier. Bu nekkee ni Yàlla dogal na mu sotti, combat ba mën a taxaw.
Eumeu Sène mi ñu wax ne ñaari avance ngeen ko jox nag.
War naa mën a nekk. Eumeu Sène retraité gul, jaadu na bu jëlee ñaari avance, war na ko mën a jël nag. Wax dëgg Yàlla, c'est normal. Ñoom ñëpp xam nga ñaari avance, Lamine, ñun dañ ci war a encourager ñu mel ni ay Eumeu Sène ki Balla Gaye yooyu. Xamul tax yow muy jooy combat bu mag, mais boo ci mënee jël ñan mënoo ko bëri ren wala fin saison nga koy bëri, mais loolu day tax làmb dund. Kon loolu ñun ñëpp ñoo ci war a encourager promoteur bi ko def. Gaston defal na ko Moustapha Guèye bi muy dem retraite, da koo tegal Balla Gaye, tegal ko Lac de Guiers 2, mu jël ñaari avance. Donc loolu yokkute làmb la. Ñooñu tey ñoo ne ci kaw di toj làmb ji. Kon loolu njariñu làmb la daal.
Mais comme ni nga ko waxee ni Balla Gaye bëgg ngeen ko joxaat Boy Niang, mais est-ce que ci même cachet bi si ngeen di des ba léegi 55 millions yi nga xamante Boy Niang daf ko rejeté?
Non, même cachet bi ñu bari sax maa ngi dégg ñuy wax.
Waaw.
Mais Boy Niang, cachet yi ci journaux yi du cachet bi ñu ko fay. Wax dëgg Yàlla, ëpp na ko. Boy Niang mérité na lépp loolu. Donc combat moo fa toll, c'est-à-dire combat ñaar saa yu ñu koy dox dafay am côté bu muy gën a compliqué, am côté boo xam ne war na fa bañ a jafe daal. Donc ñuy waxtaan ak moom, moom it xam na ni combat Balla Gaye du combat bu yomb. Donc xëy na moo tax muy doxal noonu, mais ñi ngi négocier di ñaan ñaari combat yëpp taxaw, parce que yooyu yëpp intérêt làmb la. Yooyu yëpp intérêt làmb la.
Kon li ngeen ko proposé ëpp na 55 millions.
Ah.
Li ngeen ko proposé woon ëpp na 55 millions.
Kan ci? Non, ëpp na ko, ëpp na loolu, ëpp na loolu, waaw.
Ok.
Du loolu 55 millions gars yi koy wax rek ak 50, mais Boy Niang fay nañ ko lépp loolu, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais combat ba nag seen combat bu doy waar la. Donc nag après su pare Balla pare Gris Bordeaux mën a dem bëri jéeg moom, loolu lañ bëgg.
Loolu ngeen Ok.
mën a nekk, waaw. Mën a nekk, waaw.
Am na solo. Journal suñu làmb nag tey li mu wax mooy Balla jël na risque bu mag.
Kan ci?
Journal bi. Nee na combat bi risque la ci Balla Gaye.
Combat?
Risque la, risque. Gis nga loolu en tant que amateur.
Ñu ni combat ban risque la?
Balla Gris. Risque la ci
Balla Gris risque la. C'est-à-dire ci ban côté?
Ci Balla.
Ci Balla. Balla lan lay amati lu muy prouver ci làmb? Dañuy waxtaan. Dem na ba doon roi des arènes. Ñëwaat di bëri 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 Gris Bordeaux. Dem na ci làmb, amul lu muy prouver. Parce que mënutul def lu raw li mu defoon. Bu demoon tey nekkaat roi des arènes, deux fois la koy def comme Bombardier. Xëy na peut-être Bombardier def na ko deux fois. Pourquoi mu ni moom bëgg na ko trois fois? C'est-à-dire que foofu rek la problème bi ne amul risque. C'est-à-dire que risque mooy da ngay jël combat boo xam ni yow da nga jël koo xam du sa naatangoo. Wax dëgg Yàlla nag, Gris Bordeaux aussi ak Balla Gaye ay naatangoo la ñaa, amul risque, amu fa de.
Combinaison yi, lan moo tax boole woo leen ci Tapha Tine?
Waaw, Tapha, lii problème bi moom, damay wax toujours ni Tapha combat am yombul. Wax dëgg Yàlla, mbër yi laay waxal, ah, ñu ci bëri, ah, ñu ngi may dégg. Gars yi du question la dara, ay Tapha daa yombul.
Yéen a ngi koy dox.
Non, daa yombul. Mbër yi ñoo sawarul ci Tapha. Ñu xam ne dëgg quoi, c'est-à-dire gars yi ñoo ci sawarul. C'est-à-dire que man li ma koy conseiller rek mooy Yékini daan na ko wax bi mu ci tolloo, wàññil jox ki may bëreel. Foofu la toll tey. Gars yi ñoo sawarul ci Tapha Tine. Ci làmb ji la bokk. Bëree mag Bombardier, bëree mag Elton, def na lu ne ci làmb. Mais gars yi koy woy, Tapha bu doon tëgg boppam, chaque saison mën naa bëri trois combats.
Moog Lac de Guiers revanche la.
Waaw, bu neex. Ça dépend bu nekkee Lac de Guiers pare na, parce que xawma lu nekk ci dënnu Lac de Guiers, loolay problème bi. Mais combat bu neex la, revanche bu dee Lac de Guiers nangu na ko may revanche. Combat bu doy waar la.
Ñu gis ni tamit kuréel yi bari na torop torop ci làmb yi.
Waaw.
Kuréelu promoteur yi léegi bari na, kuréelu manager, kuréelu mbër yi. Yéen am ngeen kuréel.
Waaw.
Kuréel bu bees, les promoteurs authentiques.
Authentique de lutte, waaw.
Waaw, seen promoteur, seen kuréel boobu noonu, lan moo ko ënd?
Waaw, d'abord di nuyuwaat bu baax, di jaajëfal kilifa gi. Xam nga authentique nag, wax dëgg Yàlla, bu ginnaaw bu ñu amee président bi muy Modou Dieye Sène, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko nuyu. Nga xam ne moom la ñu jiital ci bopp bi, muy suma doomu ndey di suma xarit, maa ngi koy nuyu. Ah, am nañu tam kuréel gi, am na baay, sunu baay mooy Xaadim Samb. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ci lañ bokk rek, ñoom Bamba Faye, Vraiment ba ci man mi gën a tuuti, association yi bari na, mais ku ci ne la nga yor rek na nga ko doxal. Doxal bi nag du wax ji, nañuy jëf rek. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, waaye daal di gërëmaat suñu président bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu ñëpp, képp nag ak ku mënti doon, képp kuy ku ne ci association bi rek, gërëm nañ la, sant nañ la.
Association bi, seen objectif lan la? Def loo xamante ne musul woon am ci làmb, wala da ngeen a bëgg a ñëw li nit ñi defoon rek ngeen defar ko?
Non, c'est-à-dire boo seetloo association bi, ñi gën a nekk suuf dañ leen jàppale. Boo xoolee tey ji, jàppale gi mooy ku ñëw dinañ jël comme liñ doon def ñun, ñu def ko comme sa yëf. Ñu ne maanaam ñun benn lañu, amuñu nag dara loo xam ne day tax ñuy xàjji kenn wala boo di kenn. Ñun daal ay doomu ndey lañ, ay frères yu ànd, bëggante, yëgante, waaye kenn ku ci ne sa poosay doxal sa bés. Waaw, wala nga wuti nag yaa xam sa partenaire, mais kenn ku ci ne sa bés yaa koy doxal sa bopp, yaa ci def la ca war. Waaye nag bu soobee Yàlla ci jour ba ñëpp ay futtee ko ànd kook yow, defandoo kook yow.
Est-ce que nag jotul léegi làmb yëpp nekk benn kuréel, promoteur yëpp? Bu nekkoon làmb 100 promoteur la, ñu def benn kuréel. Bu nekkee mbëri 3000 la, ñu nekk benn kuréel.
Waaw, loolu
Manager bu nekkee 100 la, ñu nekk benn kuréel. Est-ce que jotul?
Xam nga Déjà fi nga départ bi rek mooy problème bi, mooy kenn ku nekk nga sentir rek nga mën a nekkal. Xam nga problème bi, sénégalais dañuy far aayul, parloo moo aay. Nit ku nekk nga sentir rek nga mën defal, li ci des amul benn problème. Kenn ku ci ne rek loo ànd ànd ak nit ak ñi nga àndal, keneen koo gis def ko nawle, def ko ni sa bopp, mbaa nga def ni moo la gën. Du tere nga doon li nga doon, wàññiwul dara. Te du tere ñun ñëpp ñu doxal, mais kenn ku ci nekk souvent na ngay jiital intérêt làmb, mais pas sa intérêt personnel. Ñun Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amiin, incha Allah. Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Waaw, jërëjëf, maa gën a kontaan ci yow, merci.